Am yëpp, Cheikh Ahmed Cissé li mu wax ci Clara yëpp, li xew yëpp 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 yëpp, fii lañ doon toog ne Clara fekk na Doro ci kaso bi, ñaan ko baat, saaga ko, lu ne wax nañu ko. Démb ñoom lañ gis ñu ànd soirée Wally Seck dem baali ci ngoone.
Ah, mais loolu war na mën a nekk.
Mais gisuñu Racky nag quand même, Racky Aïdara moom gisuñu ko, gisuñu Racky. Donc foofu la coow li ne.
Racky moom instant yi moom talul dara sax laay wax. Parce que boo gisee loolu, xam nga dem boo déggee benn information ñu jox la ko, dañ lay laaj kan moo joxe information bi. Xam nga nekk extérieur rek taal sa téléphone di wax lu la neex, di yàq ay der, di wax lu la neex, nit ñi mën nañ koo gëm, nit ñi mën nañ ko bañ a gëm. Mais d'après tamit Clara moom tamit mën na choqué parce que sénégalais yàgg nañu wax ne Clara am na ku ko takk, mariage caché am na ko. Door ñi naan Dooro takk na ko, ñi naan keneen takk nañu, ba mu dem ba nga xam ne tey jii seen jëkkër Yàlla nattoo ko mu nekk prison. Ku ci nekk tey tamit ëmb sa boolu añ dem du yóbbul sa borom kër ñu tase fa. Xam nga boobu surprise yaakaar naa ci jigéen boo xam ne tey ku ne xam ne Clara ak Doro gis nga nu ñu meloon, loolu mën na ko choqué sax ba mën naa wax loo xam ne wax ko woon, surtout ci ki nga xam ne dafa nekkoon ci ay xat-xat. Nga fekk ko fa foofu moom nekkul woon moment boo xam ne sax waroon nga fa toog di wax wala di kaas wala di ko yokk li nga xam ne mooy stress. Mais li ñu wax jigéen ak jigéen nag, xëy na peut-être affaire bi choqué na ci.
Mais est-ce que amoon na?
Ah, ki ko wax de, ki ñi nga xam ne ñooy wax ñooy toog rek di wax.
Voilà, Ahmed Cissé.
Ahmed Cissé moo ko waxoon te mooy toog à chaque fois di wax. Ci ñun ci moom lañ ko déggee, mariage bi tamit ci moom lañ ko déggee, lu ci bari mu leeral ñu ko. Mais Clara bu demee ba toog ak d'après li mu sëy ak Doro ñaata at, marqué ci ay empreinte am, Sénégal ñëpp xam ko moom ak borom këram. Mais bu demee ba nga xam ne benn wujju rek ñu ne takkal nañ la wujju, benn Clara rek, benn kii rek, nu mu tudd sax xale bu jigéen bi.
Racky.
Racky, nga ne da ngay daw wala da ngay divorcer wala dara, kon yow boobaa nekkatoo ndaanaan. Dafa war a toog sëy sëyam parce que mënut a sëy ñaata at, benn jigéen ba rek bëgg a ñëw rek di ko yàqal li nga xam ne mooy sëyam. Kon fulla ak fayda def ni nga ko daan gisee moom ak borom këram bu ñu àndee, Clara fu door a baatare mu baatare, macha Allah, ñu daal di ànd muy rafet lool. Loolu bu ko sénégalais yi gisaat day rafet wax dëgg Yàlla. Racky tamit bu dee ñaareel la, deuxième position la, moom tamit bu ci ñëwee nekk rek day neex rek ñu déggoo rek. Macha Allah, sëy seen sëy te xam ne na wujje moom wax dëgg Yàlla, Yàlla suñu borom moo ko sàkk rek, nañ ko muñaale rek. Comme que Yàlla teg na leen ko, mën nañ koo muñ.
wujje bi kay Wujje bi est-ce que am na ngoone? Wujje bi est-ce que am na? Racky gisatuñ ko.
Ah, da nga fàtte Snapchat bi fii daan na daanu de Racky.
Racky dafa
Xaw ma ay tànk kan la daan raxas, waaye yii tànk tànk kan la.
Racky Wuy ma, Racky tekki na bàgg bi ñu ko joxoon moom.
Daa mel ne tànk yooyu tànk Doro la.
Bàgg bi ñu ko gisoon mu wane ko.
Waaw.
Tekki na ko. Racky ni mu daan muuroo di sellal di yiwal bi mu nekkee ci sëy bi gisatuñu ko. Racky léegi mu ngi ci yeneen look nañu ko xamee woon. Saison bi mu doon joué, série bi mu doon joué Cœur brisé, mu ngi ci waat di def Feu et Flamme, gisatuñ ko mu affiché daraay Doro. Ñu bari nee nañu sëy bi tas na. D'après ay wax.
Ah, yéeme na daal.
Ça veut dire que Kon dafa mel ni comme ni ma ko waxee woon, Clara, Doro moom alalu Clara.
Waaw, Doro ak Clara moom yaakaar naa ne lu yàgg la wax dëgg Yàlla. Bu dee tamit mariage caché da ci amoon ak beneen mariage tamit, Doro tamit wax dëgg Yàlla xëy na Clara la tàmm, Clara moom la tàmm. Mais bu dee divorce dafa am tamit wax dëgg Yàlla, ndax xam naa ne bi ni nga xam ne moom la kii doon génnee di fësal li nga xam ne ay mbiram moom sëy moom Bamba amoon na ci. Parce que boo xoolee Snapchat bi da doon tàkk, ñun ñu ngi doon xaar à tout moment live direct ci kaw lal bi sax doon nañ xaar ñu wane ko, parce que boo xoolee mbir mi ko dafa demoon ba mbir mi doo xam café ñu Snapchat ko.
D'accord.
Table à manger ñu wane ko, ñiy raxas ay tànk mu jëkki jongante bi sax léegi ci Snapchat la nekkoon. Dafa nekkoon loo xam ne sax da nga daan dem ba ne lii sax gisatoo ci sutura ku aaye war sa moomeel ñu koy def ci Snapchat bi loo xam ne lu doy waar la, te yooyu sax dafa rafetul. Xam nga tey mën ngaa nekk nitu internet mais mënoo jël sa mariage nga exposé ko lépp ci internet ndax lan di jaay jonge. Jonge ci kaw lal la ne, jonge ci biir néeg la ne, jonge doo ko woon goro, jonge doo ko woon njëkke, doo ko woon kenn, sa borom kër nga koy won. Moom mooy valider li ngay def. Kon yooyu ñu doon def noonu di ko sëyee ku ci nekk di wane. Te Clara xëy na bu defee yenn nii peut-être wujje moo tax. Mais Clara ku xam ne nit ku discret la woon, boo ko daan gis mu génn ànd ak borom këram def lu baax lañ ko xamee, comme ni ko borom këram doon defee. Bu dee Racky tamit dafa divorcé, tekki na bàgg ba na xam nga ne Bamba yaay toppakatukaay, yow yaay xool compte yi di xool yu ñuy supprimer ak bàgg yu ñuy supprimer ak yooyu. Mais bu demee ba nga xam ne Ci sëy bi la nekkoon di yëwal, di muuru, di def ay affaire, mu dem jekki-jekki ba nga xam ne ca théâtre ba mu nekkoon ak delluwaat ci di defaat ay yëf tamit dañuy wan ne peut-être dafa divorcé rek.
Waaw, jabaru kilifa jabaru kilifa la.
Waaw.
Célibataire célibataire la. Alors Darmanko, si toutefois ñu ne divorce am na, si toutefois ñu ne divorce bi avéré na, kii kan mooy ki ci perte dëgg-dëgg?
Ah mais ki ci perte mooy Racky, c'est clair. Te tamit il faut tamit man personnellement tamit évolution ci sëy boobu noonu, man li ma ciy wax rek, ñaa la sëy moom bu ko bàyyi yëgul, pap nday yëgu ko, tas weccoogu ca. Te lii mooy li légal. C'est-à-dire li muy signifier moom mooy Clara mi mooy ki nga xam ne moo xam Doro, xam ay maanaam ay déemam ak ay daqaaram. Kii man li ma gis moom mooy sëyu circonstance la. Am na foo toll, xam nga, financièrement am na foo toll, neexoo bañ, non dama ciy dugg quoi, def ko mariage caché et tout. Mais lii dëgg mooy li feeñ. Mooy kii mu àndal démb dem soirée tranquillement, ñibbisiwaat tranquillement. Lii mooy dëgg.
Li mooy dëgg.
Ah mais mooy dëgg.
Loo bëgg a wax foofu?
Non, la fa amoon loolu lu kii la woon dootu waay am na nu ko tubaab tuddee.
Scénario la woon.
Boobu benn scénario la woon. Waaw, kii daa nekkoon ci nguur, xam nga, mën dara. Ma ciy sëy ak yow. Mais bi ñu demee tey ba xam ne tamit Doro tamit li mu am dañ koy waxtaanee, li mu am bu doon ñaar dërëm la dana joxe dërëm bi.
Waaw, wàcc.
Mu xam ne lii nii tey ji, mais Clara mii.
Boo demee bay fay ndox di fay courant.
Ah.
Da nga xool ni ngay dunde.
Mais merci beaucoup. Boo demee jëkkër ji da ko wax sax ne ko: "Ah chéri." damay fay ndox di fay courant.
Nga xam ne léegi jàmbaar yi daanu nañ.
Mu ne ko damay dem, mun naa nekk.
Tàmbalee fay ndox ak courant.
Ah oui.
Wàññi domestique yi.
Waaw.
Waaw.
Walaay ndeysaan, boobaa da ngay delluwaat cosaan.
Supermarché.
Delluwaat ca ka la yërëm.
Nga wàññi.
Mais Racky mi bu Doro toogee ne ko: "Chéri, je paye."
Di dem marché ñëpp. Yor leget.
Non mais Racky mi bu Doro toogee ne ko damay fay courant, damay fay kii, bàyyi shopping bi. Loolu mën na laa tax a dem. Parce que non, li tax nga topp nit dana nit li mu gën a bëgg ci nga koy naxee. Nit li mu gën a bëgg rek nga koy naxee, munoo koo nax ci lu mu bëggut. Donc Racky li mu gëmoon moom mooy li Doro mënoon, mais Doro tey am na fu mu toll foo xam ne sénégalais simple la. Day fay ndox, day fay courant, bul kenn du ko jox appartement gratuitement.
Mu jógee ci ay problème.
Ah mais c'est ça.
Doole gi bëri.
Ah ouais?
Lam yoroon xaaj bi mu fayee ko.
Ah oui.
Ah ndeysaan.
Muñ a fi nekk.
Doro sax li ma amee daal.
Waaw.
Ah, 1 milliard de 200.
Kenn nag mën naa muñ ndax dafay fekk lu ne, mais kii nag moom dafa door rek.
Te war koo fay ndax xam nga da ngay joxe ay engagement door a génn.
Waaw. C'est ça.
Ndeysaan.
Loolu la de. Loolu la de.
Mu leen ne ni loo daw pour fay bor la.
Waaw.
Kon yow Darman, su ma la déggee, Racky daa daw nii parce que kii ba daa wàññeeku gafa gaba.
Non, benn waaye dafa fekk ñaari jabaram di xuloo, mu ne leen: "Yërëm leen kalandoo bi." Nit ñi naan ko: "Kuy kalandoo, kuy nang?" Muy ne: "Man." Ñu ne ko tax? Mu ne: "Ah, daw indil leen loolu du kalandoo, doo leen ma yërëm ngeen di xuloo." Mais problème moom mooy Doro bu toogee ne: "Racky, damay fay léegi ndox ak courant Sénégal, lu ma mango sax su ma ko jëndee damay fay."
Ndeysaan.
Lu mu musaan def c'est gratuit, mais xale bi bu ñëwul dëgg te sëy rek tax koo jug day dem.
Dëgg la.
Ah, day dem.
Xaar.
Day dem.
Parce que tamit kaay ma wax la benn affaire de, bu fekkee ni baar bi day wàcc. Am na ñoo xam duñ ko fa xaar de.
Ah, day wàcc. Xam nga dafa am benn ministre boo xam ne bëgguma tudd turam, nee na ma nguur moo dàq milliard. Ma ne ko: "Loolu foo ko teg?" Man ko ma joxoon milliard bëgguma nguur. Mu ne ma dem naa ay milliardaires yu nekk Màkka, li ma gis ci barabu yonent bi man moo ñoom mënaguñ ko am. Damaa génn ñu naan ñoom loolu mënu leen ko defal.
Maanaam
Étiquette bi mu am dong dafa tax.
Ça veut dire lan nga
Elle était ministre, c'est-à-dire ñu ubbil ko foo xam ne tu peux être milliardaire sans nga nekk ci nguur te mënuñu la kaa ubbil. Mais étiquette ba, c'est-à-dire doon nekk ci nguur day def loo nit.
Monsieur le
Ablaye Wade da ko waxoon. Ñu ubbil ko foo xam ne ci yonent bi, maanaam étiquette bi dong ministre.
Pouvoir
Te nguur rek la.
Ah mais oui, mun nga nekk milliardaire bëgg gars yi bañ. Kon nguur dafa doy waar.
Alors ba tey, ah, je pense que dañuy jàll ci leneen loo xamante ne bi dañ ci wax rapidement. El Hadji, bu fekkee ni mbirum Doro amoo loo ci wax ak Clara.
Non, mbirum Doro kay, l'essentiel gars yi wax nañ ko ah. Waaw, gars yi wax nañ.
Aïcha, on va parler de Momo Dieng et puis Sabel. Yow moom musique bu ñu ciy wax di nga sawar. Ah, Sabel ak Pama organisé nañ événement boo xam ne gisuñu fa Momo Dieng et puis c'est la famille de Ndiouga Dieng. Donc ki c'est ki di Ndiouga Dieng donc.